Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi, bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet, wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Kenn du ko takkal téere, Yàlla moo ko yoral boppam.
Tuuti ma dellu marsiyaal sang bu Yàlla darajaal fa Bamba fa Rasuulullahi.
Safku dumuu'an li hubbil xadiimi fardal ah. Kon léegi ki yegg ci ne tuur xéewal muy sotti rongoñ ngir Sëñ Tuubaa farata la.
Xalifa dum Seex Bamba si
Doomi Sëñ Tuubaa la, waaye mos sa bëgg a doon lu ab taalibe.
Man de yaakaaruma lenn lu dul Sëñ Tuubaa mii rek, kii ci baraag bi rek.
Marsiya ndax mu may ma.
Diggam ak Cheikh Moustapha dara la xëju fi.
Am ngëneel yu weesu xayma.
Bi jumaa ji eggee la ko tudde Maam Cheikh Ibra Fall.
Warkat bu mag ba.
Njabootu Sëriñ Tuubaa gi, Sëñ Fallu da leen a fonkoon a fonk ba.
Kadoon sangu murid yi tey maj
Nekk ci àdduna ba dem amu bar ginnaaw.
Ku nekk lu mu dee di jublu nay lu mu xam.
Ki ngeen am kenn amu ko.
Kii nu am ne kenn amu ko.
Kenn amu ko.
Sëñ bi ne Sëñ Tuubaa kenn amu ko.
Kon ngeen di ko sant bu baax.
Alaaji Fallu Mbàkke ne Sëñ Tuubaa kenn amu ko. Lu ñun ñi ko am. Nañ ci marché jàpp bu baax. Waaw.
Bisimilah, man moom rek la am.
Ne Alaaji Fallu nee na amul moom lu dul Sëñ Tuubaa.
Bëgguma leneen.
Ne bëggul dara lu may Sëñ Tuubaa it.
Bëggul leneen.
Bëggul dara lu may Sëñ Tuubaa.
Li sëñ bi defoon ci yonent bi ba tax moom nee na du doom, du alal, du dara, bëgg Rasulullaay ma gën a lépp. Cheikh Abdoul Fadal it loolu la def, cofeel googu la am digganteem ak Sëriñ Tuubaa, ba wax Sëñ Tuubaa na ko: man de amatuma dara lu may bëgg ci àdduna lu may yow. Te ndax bëgg googu lu may waaye yazdaadu fi kulli xiin, maanaam waxtu wu nekk cofeel gi ma am ci yow day yokk. Saa yu ma xëyee, saa yu may tëdd, saa yu may dox, maa ngi dolli ko ak bëgg la ba yegg ci ne saf ko dumu'an li hubbil xadiimi fardal ara. Kon léegi ki yegg ci ne tuur xéewal muy sotti rongoñ ngir Sëñ Tuubaa farata la. Kon loolu won na ne fa la li ñuy tuddee raaya daytalu ak cofeel di yem.
Doomi Sëñ Tuubaa la, waaye mos sa bëgg a doon lu ab taalibe. Ñun ñëpp dégg nañ ay kàddoom mu wax ne: yow sëriñ bi nga xam ne, yow sëriñ bu sell bii, sëriñ bi ñu yaakaar, yow mi nga xam ne bunte Yàlla yi tëju woon yëpp ci yow la tëju ko, maa ngi lay yëgal ne njureel yée ma jur jaay naa la ko. Gannaaw bu ma la ko jaay na njëg gi ci war a bàyyi ko nga jox ma ko, njëg googu defal na ko hadiya. Nga xam noonu la joxe mbiram Sëñ Tuubaa, mus sa bëgg a doon lu taalibe Sëñ Tuubaa. Te moom la doon firndeel ci ay doxinam ak i waxin.
Sëñ Fallu nag di jëmm joo xam ni liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ko fi indi, mësta deñ di liggéeyal Sëñ Tuubaa itam, ndax bëgg gum bëgg Sëñ Tuubaa ak jige gum jige Sëñ Tuubaa ci saayir ak ci baatin. Bu dee ci xeet, mooy ki gën a jige Sëñ Tuubaa, ndax mooy way juróom, mooy nijaayam. Moom Sëriñ Tuubaa ñoo bokk lépp, mook Sëriñ Tuubaa. Ba tax na li mu am ci Sëriñ Tuubaa, wacc mbokk ga, jaay njureel ga, jënde ko ak taalibe, mooy doom ji ko jëkk a def ci doomi Sëriñ Tuubaa yi. Wax Sëriñ Tuubaa ne ko: jaay naa la sama njureel gi, jënde ko taalibe. Sëriñ Tuubaa nangul ko ko, mu ne ko: fabaat naa ko def addiye, nekk ci sa biir, duma kenn. Loolu moom rek ma wax Sëriñ Tuubaa.
Baat bii may wax it ne nit ñi dañuy wax ne wéetal sëñ bi ak kennal ko, fa ci Sëñ Fallu yeggoon kenn mosu fa yegg. Mas naa wax ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër, nun doo nga ko am, wasalaam. Nga xam ne wax ju gàtt la woon joo xam ne ci daje, asalaamaaleykum, du gudd du yàgg la wax. Ñu ne teg mu ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër, nun doo nga ko am, wasalaam.
Ki ngeen am kenn amu ko.
Kii nu am ne kenn amu ko.
Kenn amu ko.
Sëñ bi ne Sëñ Tuubaa kenn amu ko.
Kon ngeen di ko sant bu baax.
Alaaji Fallu Mbàkke ne Sëñ Tuubaa kenn amu ko. Lu ñun ñi ko am. Nañ ci marché jàpp bu baax.
Man de yaakaaruma lenn lu dul Sëñ Tuubaa mii rek, kii ci baraag bi rek. Keroog ba ko Mamadou Diané kii laa def ministre défense, mu ne ko kii de du défense, défense day ngi ci baraag bii. Loolu la ko wax. Keroog ba muy ànd ak Senghor rek dana ku ci jëkk a tudd liggéeyub Sëñ Tuubaa bi rek ma ànd ak yow. Man Sëñ Tuubaa rek la am. Lamine Gueye dikk, mu ganale ko ba ngan ga àgg, mu jox Alaaji Mayoro Faal 30 000, ne ko joxal ma ko, ne ko maa ko dimbalee ci loolu muy wër. May Lamine Gueye def ci posam ne ko bu ne ko damaa ànd ak Youssou Mbargane ak Adama Lo. Waaw, na leen yewi. Ñu teg ci ay bis, Senghor dikk, mu ñëw toog. Ba ñu añee bay war a noppi, mu génne waat loolu jox ko, ne ko yotal ma Senghor. Senghor xool enveloppe bi ne ko lii lu mu? Mu ne ko sëñ bi la ko jox, la koo dimbalee.
Mu ne ko baax na. Ba muy tàggoog sëñ bi, mu génne enveloppe bi, ne ko: "Sëriñ bi, teraanga di su ko dellu, waaye nag lii defal ma ko ci seen liggéey jumaa ji, te bu ma gañee it danaa leen ci jàppale." Sëñ bi ne ko: "Indi sa loxo, man ànd na ma ak yow. Man liggéey bi ku ko tudd rek ànd na ma ak yow." Léegi ko booleeg moom. Dara it mosu koo ñor nag lu dul liggéeyub sëñ Tuubaa bi. Soxlawul dara, bëggul dara, liggéey bi rek ko ñor. Nee na woon liggéey bi ak dëkkam bi ak bisam bi, ñett yi rek a ma ñor, ndax yooyu la ko sëñ Tuubaa dénkoon.
Jumaa ji noppee tam dugg ci biir barabu sëñ bi di ko wër, da caa bokk waxi wolof jum doon wax moom sëñ Fallu, da doon wër barab bi naan ko: "Mbàkke, fii lañ toll, tollale la fi, buñ ko weesoo weesale ko, ndax loo jërut amut." Kon loolu day wone ak bëggam Sëriñ Tuubaa, ndax loolu bokk na ci li mu doon wëree barab bi.
Lu ko waaye masa naxee ci Sëriñ Tuubaa mu nangu, donte wóor na ko li ngay wax du dëgg, waaye tudd nga ci Sëriñ Tuubaa rek la nga koy wax da koy nangu, ndax day am, day xam ay na xam di ca tàbbi.
Aswaay dafa wut am imprimerie, dem ba des ci 100 000, dikk ci moom, bind ko leetar, ne ko: "Maa ngi lay nuyu, di la sant te di la yaakaar, te sama soxla si mennum yow laa ci yaakaar, mennum yow laa yaakaar ci ne boo ko amee, su ma la ko waxee danga ko faj. Dama am soxla si 100 000 ndax damay defu imprimerie." Biñ dikkee di naan si ataaya ci suba gi, sëñ bi wane leetar bi. Ñu ne ñoom daal, ñu tàmbali waxtaan, ñoom daal dañuy dégg lii nangam ak nangam. Sëñ bi ne: "Déedéet, danaa ko jox de. Waaw, yii de du ma ëpp fit. Xanaa da ngeen déglu li mu wax: yow rek laa yaakaar ci ne am nga ko, yow rek laa yaakaar ci ne am nga xol bu ko mën a joxe, te ma am ko, te am xol boobu, dama koy jox kat." Waaw, daal di wëlbatiku, daal ko koy jox. Nga xam ne dama ko ne: "Yow rek, ci yow laa gis kuy xame na xam di ca tabbi. Waaw, doo jéggi sa menn yeer." Sëñ Fallu du jéggi menn yeeram, xam nay na xam it nangu cee tabbi.
Lu sëñ Tuubaa mas a bëgg, Sëriñ Fallou nga ca, te daawul def dara lu sëñ Tuubaa santaane wu. Ak taalibe mu fonk sëñ Tuubaa, mas naa wax fii ci kër, ci këram gi, sëñ Aliou Ndiaye Guèye la ko waxoon. Boobu dafa julli ba sëlmal, daan na ko: "Boo gisee du ma fonk dara, borom baraag bee tax." Daan na ko: "Fii ba Makka, bu téere yi lakkoon ci jamono, ñett ko mën a sopp yeesalaat: sëñ Modou Dem ca, sëñ Modou Bousso ca Guédé, muy bàyyi sëñ Maam Bousso, ak sëñ Modou Dem ca Njaaréem, ak nun ñuy toog. Waaye nun jaay nañ lépp jënde ko borom baraag." Xam ne kon wane na ne bu dee xam-xam moo fi raw, waaye jaay na ko jënde ko Cheikhul Khadim, mooy la ko gënaloon ci lépp lu mënoon a doon.
Ñaari doomi soxna yi ñëwoon, kenn ku ne jóge fi bara ne ko: "Ñun ko dañoo gént bi, ku ne daa gént sëñ kii ne fi, kii ne fee, ñu gént Sëñ Tuubaa ne na ku na nga dem ci Sëñ Fallu mu jox la nangam." Kenn ku nekk mu wàññi la mu waxoon jox la ba bañ jóg dem, man leen xee, ñu gees, man leen gis leen kenn kat. Kon dadaa xam ay naxam ba noppi na ko ca tab lépp mooy bàyyeegum ba bàyyee bopp Sëñ Tuubaa ak jox ko jox léppam.
Man mii di wax ak yow de, jaar naa ceeg moom ay yoon, ndax xëyee naa Daaru Musi dikk ne damaa soxla 3000. Bi ma dikkee ma toog ba ñu woote ndékki li, ma ñëw, ñu indi ndékki li, ma bañ a lekk. Mu xel yaataay yi, ma bañ a naan. Mu ne ma: "Topp si lu mu doon?" Mu ne ko: "Damaa gént ci sëñ Tuubaa biig." Mu ne ma: "Boo demee ci sëñ Fallu na la jox 3000." Mu daal di lam poos bi, daal di génne 3000 jox ma. Sëñ Ousmane rahmatullahi alayhi ne ko: "Ah, yow de bu subaa ñëpp danañu gént." Mu ne ko: "Ousmane, yow mii laay tontu. Dafa am aswaay soo xam ne danga maanaam moom nga jëkk am cib taalibe, moom nga jëkk def lii, moom nga jëkk def laa, te dafa tumu ranke, waa kër mi tumu ranke, te daal sonn na, te ba mu ànd ak yow. Dama lay wax nag, bisu tey ji la tax aswaay daa jóge njaarim dikk ne ma: Sëñ Tuubaa nee nga jox ma faxay pepp. Ma woo ko mu ñëw, ne ma: ak kii di gis lu sëñ Tuubaa, daal di yàq sam xel. Ñemeetuma bàyyi waa ji, te kii yàq na sam xel. Ma téye ko 3 fan, dem njaarim. Naka ma jox sëñ bi loxo rek, mu ne ma: baa ma la booleen jox nga ko faxaja. Man naka nakal sëñ bi bàyyi sama loxo dem, ma toog fa ba sëñ bi julli ji takkusaan ba dikk fekkaat ma fa, ne ma: kaay dellu, ëllëg lu ñu la naxe ci man nanga ko nangu te xam ne kooku naxu la. Nee na ba ma dikkee, ma fekk fi ñu jox ma fi mbaam, ma jox ko faxay pepp ja ak mbaam ma, ne ko boole naa ci mbaam mi, demal. Daan ne kooku ne: yow génnal sama kër, demal beri sa këru bopp. Waaw, mu ne ma lee tax.
Tuuti ma dellu marsiyaal sang bu Yàlla darajaal fa Bamba fa Rasuulullaay ma yoneen ba ma dellu man Maalik di marsiyaati.
Xalifatu Seex Bamba si laayaati.
Boo bëggee sëñ bi, lépp sëñ bi ngay bëgg, lépp sëñ bi rek ngay bëgg. Sëñ Fallu noonu la meloon ci njabootu Serigne Touba gi. Ñëpp kenn ku nekk joxoon na la cër, joxoon la wàccuwaay, xoolee la Serigne Touba. Maanaam bu la gisee fàtte boppam, gis sëñ Touba ci yow. Loola it yóbbee woon na ko it ba waxuma la njabootu Serigne Touba gi, waaye mboolem mag ñi toppoon Serigne Touba ñëpp, boo xoolee seen diggante yi noonu la doxee woon moom Serigne Fadilou. Nga xam ne amul lenn lu muy bëgg wala lu muy taxaw lu may luy tax njabootu Serigne Touba gi rek lañ bëgg lépp ñu am ko.
Njabootu Serigne Touba gi sëñ Fallu da leen a fonkoon a fonk ba ñaanoon Yàlla mbooleem doomi Serigne Touba yi mu tudde leen doom. Bi mu ay tudd ay doom ba egsi ci sëñ Basiiru, mënatut a fexe ba genn góor gane jamono ci kër gi. Benn bis mu yónnee woolu sëñ Basiiru. Bi sëñ Basiiru ñëwee, mu woo sama baay mi ab jarbaatam, nga xam moom ndeyam bokk ndey ak baay, ne ko: "Basiiru, dama am yéene tudde leen yéen ñëpp ay doom, waay waaye bi ma egsee ci yow fii ne kenn kenn gëneetu fi jamono di góor. Dama bëgg Mataar mii nga xam ne sama jarbaat la, nga yóbbu ko, tayle naa la ko ba keroog am Basiiru di am ci kër gi." Sama baay nee na am naa fa lu mat at wala 2 at ci kër sëñ Basiiru. Benn bi soxna Faati Kebe, way juru sëñ Basiirum sëñ Fallu mii gane ja am gan. Sëñ Fallu ne: "Gan gi lu mu doon waay?" Ñu ne ko: "Gan gi de góor la." Mu daane: "Nañ ma seetali sëñ Basiiru fu mu mën a nekk ci àdduna, ñu wool ma ko." Sama baay nee na ñu ñëw Daaru Minam, fekkuñ fi sëñ Basiiru. Ñu ne leen ma nga jëmoon dëkk bi ci yoonu Kolobaan wi, Tiib. Ñu dem Tiib, ñu ne leen sëñ Basiiru xëy na fi dem Kawlax. Ndaw la daal di jàll Kawlax, ba mu dee fekk fa sëñ Basiiru, ne ko: "Sëñ Fallou lay woo." Fekk sama baay nee na booba sëñ Basiiru ma nga ma bàyyi Tiib. Nee na bi mu egsee mu ne ko: "Ana sama Mataar ma waaye? Basiiru am na ci kër gi, ana sama Mataar ma?" Daal ne: "Neel soxna si gan gi ci kër gi na ko indi." Nee na way juru sëñ Basum sëñ Fàllu mii tey dem yor gan gi, muy liir bu tuuti bu amagul aw tur. Bi mu egsee ba sukk ci kanamam toog, sëñ Fàllu dafa yëkkati liir bi daal di koy teg ci loxoy sëñ Basiiru, ne ko: "Waaye Basiiru ngoog, delloo ma sama Mataar." Kon nga xam ne sama baay sëñ Fàllu da koo tayle woon sëñ Basiiru ba sëñ Basiiru Faati Kebe mii gane jamono tey.
Ñi nga xam ne bokk ñu Sëñ Tuubaa, kenn ku nekk dara sàkku Sëñ Tuubaa ci yow. Warmaal ko ba daw jaar ci turu borom barak beeg ku baaxee ku tedd ki la daa wax.
Fab doom yi nag teg ci fonk leen, def leen seen doomi sëriñ, ku mujj gis yaa koy gënal boppam, muy góor nag muy jigéen. Murtala ñëw na ne ko damaa bëgg oto, mu ne ko ah, benn bii ma yor képp daye fi ne. Fekk sëñ Modou Bousso Dieng wàcce na 404 nu mu fanaan ci kër gi, mu ne nan dem ma sëñ bi léemul ma ko. Biñ dikkee di ko léemulu, sëñ bi ne ko sama doomi sëriñ bii de daa bëggu fas, yow ngay léemulu si aw fas, daa bëgg nga jox ma ko de, ma jox ko ko. Sëñ bi ne ko ah, bu ñu mënee dimbali maag seex mi mu yóbbu nu ba xaayira rek. Waaw, sëñ Murtala ne waaw, kon kay bu ngeen dem rek ma boole leen ak bu nu daal di dikk wàcc, bu daal taal oto bi dem, nu toog ni cëw amul oto bu ndoxeeti. Te it noonu la meloon nag ci waa kër sëñ Tuubaa yi, sama doomi sëriñ yi rek lay wax, nga xam ne kenn yëmu ko, kenn agsiwu ko fii ci taalibe. Lu ne tagg na ko sëñ bi, lu ne wax na ko, ne ko nag li ma lay tagg ak li ma lay wax lépp, lépp lu mu ci mën di doon rek, bu dee tuyaaba defaat naa ko addee ci yow, lu ma sama borom na ma jox rek defaat naa ko addee ci yow. Nee na ma it seex damaa bindi kaamil ba xuuge te bëggoon barke taxut, bëggoon àgg ci sama borom rek moo taxoon ma def ko, te sëñ Tuubaa defal na ma ko.
Mook Cheikh Moustapha seen diggante moom dafa doy war, ndax yaakaar naa ne seen diggante ci wàllu saayir, seen diggante seen magante bu sul 6 weer wala 7 weer, waaye sëñ Tuubaa dana boole ci seen lépp la boole woon. Ku ci ne mu wax la ne la kii nii la doon coow, kii ne la doon coow, ku ci nekk xam la nga xam ne moom la sëñ Tuubaa boole woon ak moom, ñu sàmm ko. Cheikh Modou Fadi nettali na ma ni ma xasida gi ñuy wax wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, neen sëñ bi doon woo maak Cheikh Moustapha ca Njaaréem, nu bokk toog nii muy jamoo xasaayid xasida googu moom nun baat mu wax ba ci topp ba ñàkk ci ba yi di jokkaloo yooyu. Abqaa salaamal karimi samadi ala nabi wasilati Muhammadi, ala nabi wasilati Muhammadi, abqaa salaamal karimi samadi. Neen moom lu mu deenu ñaar daje suñu bopp deenu. Kon diggam ak Cheikh Moustapha dara xëju fi. Lam dee nag Yàlla dogal na sëñ bi dafa doon sama gannaaw bu doon sama sëriñ, da doon sama xarit. Mos naa bés ma di ko jéem a laaj, waaye nangu nu mu ko wax.
Fadilal fadala wal xalaaxoob yaa man bi faaraxani imlaaxoob.
Sëriñ Tuubaa nee na Kazu Rajabin akramani, Kazu Rajab daf maa teral. Kazu Rajab nee na ci lañ ko maye alxuraan, te Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo koy gunge ba àjjana.
Li Sëñ Fallou am ci Kazu Rajab, benn góor Yàlla amu ko ci. Niñ ko koy wooteele amul fenn fuñ ko koy wooteele.
Kazu Rajab bi nag, Sëñ Fallu créé wu ko, defu ko.
Bis bi moo jur Sëñ Fallu, al Israa wal Mi'raaj la. Subhaanahu wa taala li mu jox Yàlla, li mu jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ci kaw suuf la ko joxe. Ba des julli juróom, julli juróom rek la ko rañaane, yóbbu ko jox ko julli juróom. Foo lay wax subhaana si asra bi abdi laylan min al masjid al haram ila masjid aqsa si baarana hawlahu nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ba muy wax ca war nañ ne ko fa awhaa ila abdi maa awhaa maa kasabal fuaadu maa raa afatumaaruuna alaa maa yaraa. Wax yi la ko la mu koy yeewu te booba dem na ba seen diggante mel na xaaba xaw see diggante kocc ak xala, maa diggante bi ni jegee ëpp na loolu sax na Yàlla kenn du ko ci, waaye Yàlla am na fu ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko noo gisee sa borom, mu ne raaytu rabbi ala suurati saab, gis naa sama borom mais jëm waxambaane te du tee bu Yàlla bisu keroo bi nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam Yàlla rañaan na ko yóbbu ko ci Sidratul Muntaha, guddi keroo am na ku mu rañaane yóbbu ko taxti sara, te même Yàlla ji la, même heure bi la, même invitation la. Dégg nga loolu? Kon bis bi jullit yëpp ko war a màggal, du wàgg bayre bi rek ak Sëñ Tuubaa moom la Yàlla jox lépp. Moo tax bis bu nekk rek, bis bi xew bi rek am na lu xew loo xam ne kenn Sëñ Tuubaa dana ci feeñ bañ wàcc bañ fàtte ko ndax gi bañ mu gent, ndax Yàlla da ko li mu waxoon ne dañ maa rafaa islam tasiir ma sabati li Mustafa ndax naa yemin am na asan moo di fay lislaam ci moom la ko Yàlla dafa fàttali, moo ko yor ndax moo yor, moo doon yonent bi alayhi salaatu salaam, doon alxuraan. Ku doon alxuraan doon yonent bi alayhi salaatu salaam nag, lépp luy lislaam rek sama borom dama teg sa loxo. Ba tax na lépp daana lislaam du ràpp du rafle, ndax Sëñ Tuubaa dañ fee kenn rek koo xam ne ci njabootu lay doon, bis boobu ñu ko fàtte, ñu jàpp ne kookaa tax ñu fàtte ko, te fekk bis ba du jiitu loola.
Bis bi daal bu mosaan am danañu ànd ak moom dem Daaru Salaam, yandu fa fanaan fa sëñ Modou Mamoun. Suñ fa xëyee jaar kër sëñ Afe Ñang, mu defar dàkkare ndékki, nu ndékkee ko. Suñ agsee ci biir kër gi mu yewi ñëpp ñu dem. Ñuy dem ba yàgg benn bis sëñ Modou Bousso Dieng woolu ma ñëw, mu ne ma damaa bëgg a dem ci sëñ bi ndax dama ko bëgg a wutal bis te bëgg koo waxtaanee ak moom ba juboo ci ak moom. Bi mu ñëwee mu wax ko sëriñ bi ne ko man de dama laa bëggoon a wutal bis, dama laa bëggoon a wutal bis te ma ne woon bala ma koo def ma wax ceeg yow. Sëñ bi ne ko bis boo ko bëgg a def, mu ne ko Kazu Rajab bii nga feeñee. Sëñ Fallu ne ko ànd naa ci. Nga xam ne sëñ Modou moo créé màggalu Kazu Rajab.
Boobu nga xam ne mooy guddik laylatu Kazu Rajab, muy 27 fan ci weeru Rajab, Cheikh Modou Fadel ci la feeñ. Noonu mu daan waxee ca xoromam sa, daanañ wax ne daana wax ne yonent bi daf ne lay mën a cëpp, maa yonent bi dafa dem ci kaw, moom mu wàcc ci suuf, ñu bokk benn bis. Kon day mel ni moom bisam mooy bisub julli, bisam mooy bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy faral di wax it ne daje googu bisub Sëriñ Fallu daje ak bis bi julli wàccee ak bis bi julli fara nekkee farata, daje googu mu daje Yàlla defu ko rek noonu, du coïncidence li ñuy wax sut fa dafa am noonu rek, waaye Yàlla daf koo namm, am na lu mu namm ci biir. Ndax Sëriñ Fallu ba muy feeñ ci guddi googu kenn xamutoon ndax kookuy feeñ ci guddi googu dana dem ba àgg ci jëmmi jamono mu taxawal jumaa ju toll ni jii ñuy séen, gën a mag ci Afrique wala gën a rëy rëy ci Afrique wala gën a rafet ci Afrique ca jamono yam koy tabax. Kon kenn xamutoon ne jamono yooyu moom moomu feeñ ci guddi googu ñu farataal julli dana dem ba taxawal sunu borom jàkka ju toll noonu nga xam ne ca la ñuy joxee julli. Loolu yaakaar na nekkutoon loo xam ne Yàlla daf koo defoon noonu rek, waaye am na lu mu ca namoon, te lam ca namoon it ñëpp teg nañ ca seen bët.
Fadlullahi dafa rëy, ndax alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko, waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet, wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Kenn du ko takkal téere, Yàlla moo ko yoral boppam.
Tuuti ma dellu marsiyal sang bu Yàlla darajaal fa Bamba fa Rasuulullaay may yoneen ba ma dellu man Maalik di marsiyaati xalifatu Seex Bamba siraayaati maa Xayam ba doona lay boole tagg ak marsiya ndax mu may ma ci daraja am ngëneel yu weesu xayma.
Soxlawul dara, bëggul dara, liggéey bi rek ko ñor. Nee na woon liggéey bi ak dëkkam bi ak bisam bi, yett yi rek a ma ñor, ndax yooyu la ko Sëñ Tuubaa dénkoon.
Sëñ Tuubaa li mu gën a bëgg ci àdduna mooy jumaa ji, te waxoon na ko ne na seen loxo damm, moo Cheikh Modou Moustapha, Cheikh Massamba ñoom ne na seen loxo damm. Bu ngeen ko defut, ay bindeef ñëw na fi dama sàkku ci man, malaayka yi sàkku nañ ko ci man, jinne yi sàkku ci man, ay yeneen bindeef, bu ngeen ko defut dañ ko def, te yéen laa ko gën a yéen ñoom ñoo dikk sàkku ci moom. Mu ne leen am naa njaboot doy sëkk naa sàkku ci moom. Kon loolu bokk ci li mu réalisé ci àdduna.
Maanaam ba mu ko defee nag, daal di wax ne bi ma tàmbalee yéen ñëpp ngeen maase ñëw jàppale ma ko ba li Sëñ Tuubaa bëggoon am na. Ndax bi may tàmbalee jumaa ji, 50,000 la ma Yàlla jox, mën naa ko sànni ci xubba bi fu mu yem. Ne baa ko tàmbalee nag yéen ñëpp ngeen ñëw jàppale ma. Daan na ngir nag a ci des ginnaaw liggéey Sëñ Tuubaa bi, beneen baat du ci tege, beneen baat buy liggéeylu lu liggéey Sëñ Tuubaa du ci tege. Loolu tax man ko daal man nag daal ne wàccu ma nag bay wàcc, wàccu ma bay wàcce, ku son nag yegg la ko, waaye man wàccu ma bay wàcce. Xanaa bu liggéey bi àgg, bu liggéey bi àggee ne kenn ku ne li nga bëgg am.
Keroog ba ñuy gor Touba Bogo it, maag Sëriñ Modou nu ànd dem wëri gor bi. Ba ma dikkee mu ne ma fu ñu toll, ma ne ko ah, man de dama doon def listixaar. Mu ne ma, ma ne ko man de damaa yoroon ñetti cartouche bëgg ci juróom benn rab. Ma ne buñ ci amee juróom benn rab daal, tool yi dana nangu, dana barke, li nga ci bëgg yi da nga ko am. Bu fekkee ne nag ñetti rab rek la moom, gor geeg bañ gee goroyam. Yàlla dogal na nag am naa ci juróom benni rab, waaye nag am naa xam-xamu ci ne jinne ji daal li mu wax mooy nee na kii àggale liggéeyub Sëñ Tuubaa bi fii la koy jële. Waaw, mu ne ma keroog ba ma ko tàmbalee dama ne bu fekkee ne liggéeyub Sëñ Tuubaa bee tax lu ma fi ji yàlla na mel na xorom. Waaw, loolu la wax, loolu la ma wax keroog, ne ma loolu laa wax. Ma ne ko ah, lee de du mel na xorom, lee de moom bu soobee Yàlla ci ngay àggalee jumaa ji, da nga ko ci àggalee ba julli ko de. Keroog la ma jox landarweer boobu. Waaw.
Daanañu wax itam liggéey bii xëy na moom la liggéey muy jumaa ji. Daanañu wax ci ëllëg, toog naa booba tu tànk la waaye fàttiwuma ko, muy woo dongo yépp, tër bi yépp, di wax ni lii ngeen di liggéey de, su ma ci naree jële benn dërëm jëme ko fenn fu dul ci jumaa ji, lu ngeen bay yàlla na mel ni xorom, dara waat.
Saa si nag li ma ci jublu, damay bañ ku ma yey liggéey Sëñ Tuubaa bi nii mu toll, ma def ko, ku ne ne yëguma ko, ne loola loo tax ma def sas yi.
Bi jumaa ji demee ba taxawit, ba soppi liggéey am yi tamit, moom sunu maam Cheikh Ibra Fall, moom lu tuddee Làmp Fall, fu waay toll di ko séen, Sëñ Fallu Mbàkke ko ko tuddee. Te booba nun ñi noo ngi ci daara ji, wàcce gunu, muy 1963 bi jumaa ji eggee la ko tudde maam Cheikh Ibra Fall. Nun nag loolu danoo doy sëkk, doy nañu ab sëkk, doy nañu tiitar, doy nañu lépp Sëñ Fallu, ndax lu toll ni jumaa ji dàqoo faa julli, dàqoo faa woor, ñu tudde la ko, loolu exemple la bu wér.
Ku nekk ku daa ñaanal nit, da nga ko daa yàlla, da nga ko naa yàlla na nga fekkee matuk jumaa ji, ndax dañoo defoon ne jumaa ji du mat mukk. Ba buñ ko daa ñaanal sax moom ci boppam dañ ko naan Sëñ Fallu yàlla na nga fekkee matuk jumaa ji. Booy ñaanal nit koo fonk da nga ko naa yàlla na nga fekkee matuk jumaa ji, ndax booba defoon nañ jumaa ji du mat mukk.
Bi jumaa ji àggee it ba ñu julli ko ba àggale julli gu jëkk ga, dafa bég lool. Keroog lu ne joxe na ko, maye nay oto, maye nay mbubb, maye na xaalis, maye na dugub, maye na ceeb. Daan ne man daal ginnaaw maa àggale bëggu sëñ bii, waratuma soxlaati dara, ndax jumaam ji ak dëkkam bi ak bisam bi rek laam. Daal di xotti lu mbedd yi, indi làmp yi, mu dem ba Ndindi.
Keroog ba jumaa ji sottee 1963 ñu indi ko, dafa waxoon ne bind naa leen kaamil, tabax naa leen jumaa. Jumaa jàngook daal di wax sëñ Bousso Ilimaan, yàlla na Yàlla dool leeram, ne ko nañ fay jàngal Alxuraan. Coojo la ñu budde sëñ As Jaxate, moom sëñ Amsatu Jaxate, mu def jàng xam-xam. Ba léegi jàngale xam-xam moom ma ngi ca.
Alxuraan moom ku ne xam na ni daari kaamil lañ fa jàng ci kay abi kaamil suba ak ngoon ak suba ak faj lépp ma ngi sax ba fi mu nekk.
Daf noonu kama xat kunta taamulu yaa xadima bii unixta fi daari naimi fakun fii nicmatin abadan muqima mu aafan murtadan sayxal xadimi. Fa la sant sëriñ bu baax a baax.
Màggalu gu mag yi ñu wax màggal Touba gi, Cheikh Modou Fadal moo ko njëkk a woote fii ci Touba. Bu ba mu wootewul màggal gi boobu Touba dañ koo defoon rek ay barab yoo xam ne ku fi wàccub liggéey jubule foofa. Waaye boobu wax dëgg Yàlla gannaaw bëgg-bëggu Sëñ Touba nga xam ne moom Sëñ Touba xam ne ni dëkk bara mel, waaye nag la tax nit ñi gën di ci sawar moo di fekki màggal Touba gi.
Bis bii mu daal ko yóbbu foo xam ne kenn mësu ko faa yóbbu, ne nañ koy def bisub daje, ndax nee na barke daa mën a sànk nit, te buñ ko deful bis boobu kilifa yi duñ gisante. Looloo taxoon bis bu njëkk bi mu wax ak taalibe yi yewi leen, bi ci tegu mu wax ak gouvernement bi, bi ci tegu mu dajale xalifa yépp ñu doog kenn ku ne gisoon teg sa morom loxo, saafonteeg moom, yendoo waxtaan ba julli timis ñu soog a tàggoo. Loolu la daan def. Loola nag dañoo jekki-jekki rek bàyyi ko, waaye ñépp sax seen addiya foofu lañ ko daan joxe. Bis boobu mu leen di woo, kenn kuy indi sa addiya ku ne boo dikkee foofu nga joxe sa addiya. Booy dem mu jox la saakub suukar, jox la pañeb guro, jox la keesu warga, ne la bokk yu ñëwagul kenn ku ne nanga ko ci nattal jox ko, ne ko na ko barkeeloo.
Leen tuuti ma dellu marsiyaal sang bu Yàlla darajaal fa Bamba fa Rasuulullaay ma yoneen ba ma dellu man Maalik di marsiyaati xalifatu Seex Bamba si laayaati.
Ku ne war na lay liggéeyal, bu ko mënut wuti ku lay liggéeyal, yow nag dara waru la ci kenn. Sëñ Jéere ko waxoon sëñ Fallu ca Njaaréem.
Am nañu ko fekkee woon Aliya siyaare ji ko, sëñ Omar jëmm nijaayam bokk ca. Bañ ko siyaare ba noppi mu tëdd ci piliyaan bi ba yàgg mu wëlbatikuwaat jaaxaan fable faa gi teg ci jëbi ba yàgg muy dikkaat ak àll. Omar jëmm nijaay lenqee ma, waaye néewu ko sax Omar jëmm ndax tàngoor yi daan ni ko Omar jëmm, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko déggoo coow la ca barsàq, mu ne ko de, mu ne ko Omar waa barsàq ngay soow rek, seen coow lu bari la. Mu ne ko Mbàkke la ñuy soow, mu ne ko seen coow lu bari la muy bari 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 ba gën a mën a delsi ba liggéeyal ma rek moo waral seen coow la.
Loolu kon day wane cëram. Moo tax am na ko wax ne sëñ Fallu kat man waddahu udda min al axyaari wa man jafaahu udda bil axyaari. Nee na saa yoo ko bëggee mën ngaa yëkkati sa loxo wax ne ci ñu baax ña laa bokk, waaye boo ko wonee ginnaaw nag yaay ka gën a kàccoore bokk ci ña gën a saay-saay. Boo wonee ginnaaw Sëriñ Fadilu. Ñi nekk ay ndaw sax gis nañ image ci Cheikh Abdoul Fadal, foo xool yaa ngi seen téere baa ngi mu ngàbb ci loxoom di jàng. Loolu dafa caa doon Sëriñ Tuubaa la ko waykat ba ne ko warista sa sayx fi ilmin wa maarifatin man dal si laa yuri fiika waarisahu. Yaa doon Sëriñ Tuubaa yow ci wilaayatu, waaye yaa ko doon ci xam Yàlla bu wér a wér.
Sëñ Fallu waxoon te waxoon na ko kër sëñ Omar Bousso, daf ne man da fekk yéen a ngi may gis doomi sëñ Touba ngi, yéen a ngi gis sëñ Touba. Waxtu bu ngeen ma noppee gis nag sëñ doomi sëñ Touba ngeen di gis, waaye li fekk yéen a ngi jàkkaarloo man rek yéen a ngi gisee ak sëñ Touba.
Jullikaay bi ci buntu kër bi fii ci penku jumaa ji jullee na fi takku tabaski daal na ne yéen a yawa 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 man dëgg maa ngi ni maay sëñ Touba. Feeg yéen a ngi may gis de yéen a ngi gis sëñ Touba, waaye bu ngeen ma noppee ci nag doomi sëñ Touba ngeen deete gis. Sëñ Touba defut kuy am doom, waaye ñu jaar ci moom tuddoo ay doom, muy góor ñi muy jigéen ñi, kenn ku ne ab saaba ga dangaa nekk sa pied, sëñ bi ñëw ca pied ba di la seet nga topp ko. Foofee lañ ko toppee. Man mii nag pied ba ma fekk daa fees dara, mu ne ndax mos danaa dem àdduna tini ju doomi aadama ya. Ma ne ko soo demee ba toog ba danaa toog ci yow fee, danaa toog ci yow wéttali la, waaye su ma ko waxut ne ko naa fee toog ci yow wéttali la, kon du gis ci àdduna mi lu ko jëral dikk. Loolu de wax na ko.
Ki nga xam ne fi mu nekk ci Serigne Touba kenn nekku fa te kenn du ko fa fekk, ndax mas naa am lañ koy fexeel ñu yàq ko, bañ ko fexeel bañ yàq ko, Yàlla àtte. Mag mi ma ko doon nettali nee na ma bi Serigne Touba di ñëw ci mbooloo mi soluti daal ci ki ma nettali laay wax de, ndax tàng Serigne Touba teel tàng moom ci boppam mu daal di wax ni man day dikk ca mag ña ni leen man day damaa jaaxle. Ñu ko am Mbàkke lu mu doon, mu ne damaa seet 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 luñ bañee Mamadou Fallilu xaw ma ko, man de xaw ma luñ bañee Mamadou Fallilu. Sëñ Massamba Diop Sam moo ko ne Mbàkke Mamadou Bousso Fallilu day ku ko bañ yow la bañ, ndax yaay moom mooy yow. Mu ne ko sikk wut de, sikk wut de. Kon de ana ni may def Mamadou Samba Diop, xam nga nooy def kon li ne ci man dinaa ko def sëñ Fall, dinaa ko ci Mamadou Fadil ba mu jeex tàkk.
Su xajut ci moom, ma yàkkali ko def ko ci moom ba mu jeex tàkk, maay baayam, maay nijaayam.
Gis nga sëñ Fallu ni mu defoon sëñ Tuubaa rek, noonu la ko nit ñëpp def. Fi ne ñi ko bëgg te xamuñu ko ñoo gën a bari ñi ko xam. Génération bi yi nga xam ne sëñ Fallu ba mu fi bàyyi kook léegi 50 at yi yaakaar naa mat na, wala bu matul li muy manqué bariwul, te teewul tey jii ndaw ñii mujj a juddu koo wax mu ne barke sëñ Fallu.
Sëñ Fallu laa xam, moom laa am. Awma kenn ku dul sëñ Fallu Mbàkke, dama ko bëgg ci sama xol bi, yemalu ma ko kenn, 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 kenn ci kaw suuf.
Moom rek laa gëm, moom laa wóolu Mbàkke. Su ma jàqee moom laay woo, su ma amee mbég moom laay woo.
Sëñ Fallou man dama ko mas a bëgg ba may doon xale tuut tànk ba nii ma toll nii, sëñ Fallou rek laay bëggee.
Sëñ Fallou yemalu ma ko leen, dama koo bëgg ci sama xol bi ba yemalu ma ko leen.
Ku ne am nga sëriñ, waaye ku jàq ku ne sëñ Fallou ngay woo.
Lu ko waral mooy kama tuddintu daan dafa jeexoon takk ci Serigne Touba, bëgguma ci di doom, bëgguma ci di cheikh, damay di taalibe bu ne sëmbax ci biir Bamba ji. Looloo tax nag ku làmb ci Bamba ji dajaale Cheikh Abdou Fadal.
Man fii ma ne.
Kon nag ne moom fii mu ne.
Du ma doom ji bëgg doon bàyyi ba.
Nee du doom ji bëgg doon bàyyi ba.
Ndax amul bàyyi.
Ndax amul bàyyi.
Du ma taalibe bëgg Cheikh yi ndax du ma taalibe.
Nee du taalibe bëgg Cheikh itam, lu mu am doy na. Ab taalibe rek.
Man du ma dara, maa ngi fi rek.
Nee moom du dara lu may di taalibe Sëñ Tuubaa rek.
Di ko xam sax taalibe.
Mi ngi fi rek.
Maa ngi fi rek. Bu ñu Sëñ Tuubaa rek mu dugg ci biir.
Waaw, bu ñu Sëñ Tuubaa mu dugg ci biir Sëñ Tuubaa rek. Loolu rek la.
Taalibe.
Ab taalibe rek.
Du ma taalibe sax.
Du taalibe sax, moom daa dugg ci biir Sëñ Tuubaa rek.
Man du ma dara, Sëñ Tuubaa rek.
Dafa dugg rek Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa rek.
Foofu laa ne.
Dafa dugg Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa rek.
Yéen ñi nga nekk foofu yi.
Yéen da ngay nekk foofu yi. Da ngay nekk foofu.
Sëñ Fallu mu daa yemaliwut ak sëñ bi dara. Waaw. Wax nañu ko benn bis, nu toog, ñu indi reer bi, mu reer ba àggale, ne ma fabal teg foofu. Boobu sëñ Modou Aminta Fall la fi nekk ak sëñ Modou Bousso Niang. Ma teg ko ci seen diggante. Fab raxasu mi teg ko, di def, di jox pot bi sëñ Fallu ngir mu gàllandi ko. Modou Aminta yekk, fab ndab la, yekk ko ci kaala gi mu yoroon, naan raxasu ma, fab ko lub raxasu ma, ëmbaali ko, yóbbu ko dem. Tàggoowut. Modou Aminta Fall. Sëñ bi, ma ne sëñ bi reer ba dem na di. Sëñ Modou fekk ma nga ci gannaaw, sëñ Modou Aminta fu mu dem, ma ne ko, ah, sëñ Modou Aminta yóbbu na ko de, ak këllub raxasu ba, naan na raxasu ma, yóbbu na këll ba, yóbbu na cere jaag, ñeex ma lépp dem na. Sëñ bi ne ma nii de la Cheikh Ibra Fall def ba raw ñëpp. Waaw, lee tax ñu raw nit ñi. Waaw, taalibe gu métti rek day moo tax ñu raw nit ñi, du lenn nag. Waaw, du luñ jàng, du dara, ak taalibe képp la ñu rawee nit ñi waa ji. Ah, da ngeen ko nangu te ñoom ñu nangu ko rek. Lii la wax keroog.
Lim daan wax mooy ñaar laa ñee ci àdduna, ñaar laa ci ñee, mooy suuf laa ñee ci muñ, maam Cheikh Ibra Fall laa ñee ci ak taalube. Loolu moom Sëñ Fall wax nañu ko ba tey ñu di ko dégg.
Kenn ku ne xamoon na Cheikh Abdoul Fadal ni mu meloon ci digganteem ak borom, ba taxoon mu yóbbee ko yërmande ju yaatu ji nga xam ne man lépp am sañ-sañ bépp, waaye bàyyi xel boroomam ci ragal gi mu ragal Yàlla, te ragal Yàlla ñaari jéego rek la am: lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Te mboolem yi Yàlla digle nag mooy moo fondé l'islam yépp, sëñ Fallu matal na yépp, ponk diine yépp matal na ko, tabax jumaa, aj Makka, dafa def lépp, bind alxuraan, kon matal na ko.
Ki nga xam ne moo njëkk a toog ci réew mi di président de la République, ñoo Senghor, doon jullit, waaye Sëñ Fallu xamul loolu. Li Sëñ Tuubaa xam la xam rek. Li Sëñ Tuubaa xam mooy doomu aadama bi def. Sëñ Tuubaa, Yàlla dafa wax ñeenti wara dafa am ci àdduna. Rabbul wara dafa am, mooy subhaanahu wa taala. Xayru wara am mooy si sallallahu alayhi wa sallam, xaadimu xayru wara mooy Sëñ Tuubaa. Rabbul wara mooy ak xaadimu ak sayyidu wara dañoo jël yi ngeen bëgg seen àll ñoom jox ko Sëñ Tuubaa. Yooyu mooy lan? Simaamul wara xasri ladallaahi fi yadi maa rumtu min maliki xaadim bi an jël su bi def jox ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi nga ko joxee loolu, maanaam dënn bu yaatu ak bëgg gi mu bëgg Yàlla subhaanahu wa taala, xam ne Yàlla, bindeef ñooy alalam, ñooy njabootam, mu ne Yàlla irham jami wara. Kon loolu da ko doon Sëñ Tuubaa rek, moom Sëñ Tuubaa kenn ku julli rek def na la boppam, kuy bindeef rek def na Sëñ Fallu bëgg na la, yaatal na la. Maa ngi fàttaliku bis ku ñuy wax Alaaji Maada Sekk rahmatullahi alayhi, maa ci mag ñu nekk ci rajo Dakar la bokkoon. Day ma satee bis ñu waxtaan ba ma nuyoo de moom, mu ne ma yéen am ngeen sag, waaye am ngeen sas. Maa ko sag bi de yaakaar naa sas bi defe naa moo ëpp doole sag bi. Mu ne ma waaw, ma naa mën a wax yow de, ma ne ko, mu ne ma waaw, mu ne ma Sëñ Fallu dafa sol perkaal dugg ci bérigub tiir génn su daqut. Mu ko ah, loolu Alaaji Maada moom, loolu moom jaaxal na ma, loolu xel mënu ko nangu. Mu ne ma ah kay laaj ma. Ma ko laaj naa la kon loolu lu mën a amee? Mu ne waaw, mi kay, mu ne mooy nekk ci àdduna ba dem amu bar ginnaaw. La ma Sëñ Fallu defal lañ wax, waaye la ma Sëñ Fallu def kenn mësu ko dégg. Kon def ak defal laa bokkut. Def moom lu ñaaw rek lay doon, defal lu baax lay doon. Te loolu ko doon Sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa mooy xett bi ne fii àdduna ak alaaxira. Kon boo doon na ci moom loolu, dañuy sant Yàlla ci loolu. Kon
mu doonoon ko bari baatin, Doon na ku mën a dimbalee, doom ku yërëm doomu aadama yi, doom ku yërëm bindeef yi, te daa leen dimbale ngir Yàlla. Seen soxla mosu fee ñëw mu rëy rëy ba faju ko. Lu soxla rëy rëy boo ko waxee dana ko faj. Lu soxla tuuti tuuti du la ko xeebal nga moom nga am ba wax ko ko, bu dikkee boo dikkee loolu dala koy fajal. Noonu la fi nekkee woon, yërëm jaam ñi lool. Yërmande yi nag xàmmewu ci woon jullit bi ak yéefar bi ak keneen ku mu doon. Danaa dimbale rek te Yàlla tax, ndax da doon jëf ngir Yàlla. Dafa wax ne yaakaar du fi tase. Loo fi indi fam nag dana ko faj. Boo woppee, soo dikkee mu ñaanal la nga wér. Soo ñàkkee, boo bëggee am, soo dikkee mu ñaanal la nga am. Soo bëggee dara, soo même li ci gën a doy waar sax, soo jekkee ba yàgg nga am loo bëgg te mënoo ko am, boo dikkee bu la ñaanalee nga am ko. Bu dee ku ñàkk doom, bu dee dikk bu ko ñaanalee mu am doom. Bu dee ku wér, bu dikkee bu la ñaanalee nga wér. Boo ñàkkee, bu la ñaanalee nga am. Boo dee laaj it mu jox la nga am. Bàyyiwut seen soxla lu Yàlla indi wàcce ci kaw suuf muy soxla doomu aadama rek, boo ko indee fi ñoom, loo fi indi fam nag dana ko faj.
Mësta toroxal doomu aadama, mësta jànni doomu aadama. Ku fi mës a ñëw ak foo mën a jógee ci àdduna, boo dikkee daal booy ñibbi da ngay jàpp ne Sëñ Fallou gën ci àdduna. Loolu li ma la koy misaale, am na genn góor gu ñuy wax Sërif Caam, sama xaritu baay la woon, daan na ñëw fii lu baree bari. Bi sama baay faatoo léegi nag gisatuma ko, waaye toll na ay jamono yu bari da daan ñëw fi, mag mu weex tàll ak bi jaaw la. Sërif Caam moomee, xam nga lan moo ko indi ci yoonu murit? Daa doonoon ab sëfoor boo xam da doon liggéey ci gouvernement bi. Ñu jox ko benn oto mu dem Kaolack. Ba mu demee Kaolack def maison ba bay ñibbi si dikk ba tolloog Fatick, am ku ko arrêté, mu taxaw, dafa bëgg xaalis moom Sërif Caam. Ne ko: "Man de damaa yor ay bagages yu jëm Ndakaaru te bëggoon boo ma ko mënee indil Ndakaaru, loo ma ci fayu rek ma fay la ko." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Bagage yi póon la." Sërif Caam bëgg xaalisam te xamut erreur bi mu nar a def, mu d'accord. Ñu sëf póon ma, bi ñu dikkee ba weesu Mbuur, ñuy contrôler oto ba gis póon mi. Mu def lu garaaw loo xam ne yor oto gouvernement, rawatina sëf ci ay bagage di ci wut xaalis, rawatina sëf ci am póon ca jamono yooyee, lu ko gën a garaaw booba ci Sénégal amut. Gaa yi jàpp ko, mu jaaxle, booba du murit sax, ab tijaan la. Ñu ne ko: "Yow lii foo ko jëlee?" Mu ne leen: "Sëñ Fallou ma ko yónni." Sërif Caam fii ma toog daana fi toog di ko nettali. Ñu ne ko: "Sëñ Fallou la ko yónni?" Mu ne: "Waaw." Ñu ne ko: "Nañ woo Sëñ Fallou laaj ko ko ba xam." Nee na ñu daal di téléphoné Jurbel, booba téléphone yi da ngay téléphoné ci région bi, ñu jox la kee, jox la kee, ba keroog mu egsi ci nga soxla. Nee na biñ dikkee ba jot Sëñ Fallou ci téléphone ci buum gi, ne ko: "Noonu kat danoo xaw a jaaxle, ndax dafa am nguur su ñuy wax Sërif Caam, dafa yor oto gouvernement bi, ñu yónnee woon ko Kaolack, bi muy ñibbi si mu sëf póon ba oto bi fees, te biñ ko laajee dana yaa moom póon mi." Sëñ Fallu ne: "Waaye maa ko moom, waaye maa moom póon mi, indi leen ma ko fii ak ngóor si, indi leen ma ko." Nee na ay gendarme ko escorté moom Sërif Caam ba indi ko fii ak oto bi sëf póon mi. Nee na bi ñu egsee mu ne: "Ana, ana, ana ngóor si?" Ñu ne ko: "Mi ngi." Mu ne: "Toogal fii sama wet." Mu toog, mu ne: "Ana, ana bagage yooyee mu yoroon?" Ñu ne ko: "Mi ngi ci oto." Mu ne: "Nañ ko sippi foofu yi." Nee na ñu wàcce bagage yi, mu daal di ne: "Ñëw leen ma ñaanal leen yéen ngeen dem." Ñooñu ànd ak oto ba dem. Bi noppee mu ne ko: "Ana, ana lii loo ci jubluwaay?" Mu ne ko: "Man de damaa xam ne képp ku dugg ci sa biir raw na. Damaa xam ne képp ku la tudd, lépp lu mu jàq wala ñu nar koo toroxal ci àdduna, toroxaange googu suñu Borom dana ko teggi." Mu ne ko: "Wax nga dëgg kat, wax nga dëgg, waaye lii bu ëllëgee bu mu la dalati nag, del def ak jub te di ko wax, ndax ku bëgg ñu bañ laa toroxal da ngay def ak jub te di ko wax. Bu ëllëgee lii bu mu la dalati." Daane ko: "Ana, ana lii luñ la ci waroon a fay?" Mu ne ko: "Man kay Mbàkke, luñ ma ci naroon a fay rek bàyyi naa ko." Mu ne: "Déedéet, waaye am na lu ci war, wax ma li ci war rek ma defal la ko." Mu nakk nakkal ba mu yàgg mu tudd ab lim. Sëñ Fallu lim boobee mu tuddoon, Sërif Caam nee na ñaari lim yooyu lañ ko indil jox ko. Bi mu ko joxee mu ne: "Waaw, loolee nañ ko gas suulal ma ko nag, te bu ëllëgee bu ko defati, te neel ci bu dem ñibbi te bu ko defati." Sërif Caam nee na keroog laa tàllal Sëñ Fallu samay loxo ne ko: "Bis ni ki tey jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira."
Ànd na ma ak Amidoune Diop ak Aliou Diop, sëñ ma Yaasin Diop, mu ñëw ci Sëñ Fallu. Amidoune ne ko: "Tey day jaaxle nu tax a ñëw." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Aliou Diop mi dafa denc." Mu ne: "Aliou sëggal, Aliou sëgg." Sëñ Fallu dóor loxoom ci gannaaw ne: "Yàlla, yow mi am doom te dooyee woo ko dara, may ko Aliou mi ko dooyee dara." Daan ne ko: "Jógal." Lii rek la def ak moom, mu dem. Tey Aliou jaboot na, moom fi daatan jóge dafa jaboot tubaar fa kàll.
3 fan Yàlla fas yéene wuute liggéey, mu ñëw fekk ko ci kër gi ca Ndindi. Mooy lu mu doon waaye ñëpp liggéey ngay wëndeelu, lu ko waral? Mu ne ko: "Man kan Mbàkke damaa yor fas wu bañ, looloo ma indi." Mu ne wu ma ca
Ma ne ko mag ba Moustapha Ndiaye yore bare ba. Sëñ Fallu xanaa du wi sëñ Muudu Maamun joxe woon? Ma ne ko waaw waaw. Mu ne woo sëñ Tabañ di demee di ko ma yër. Ma dellu ca tool ya ne Moustapha war a fas yéene wuyu sëñ bi. Booba noo ngi Ndindi gii. Ne ko yegg si na jaay min jaay bi taagi toog, sëñ bi sa sëfoor ngi toog, Moodu office bàyyi Moustapha Mbacke mi ngi toog, sëñ Daaru Sey chef de quartier Ndindi mi ngi toog, soxna Abi Jeng mi sëñ Fallu yoroon muy sama rakk, ndey maam Cheikh Mbay mi ngi indi café gi di yegg si. Dégg nga, sëñ bi ne ko yow, sëñ bi ne jàkk fa si ne ko yow yaay bañ a liggéeyal sëñ Tuubaa waay, xool ni nga toll rek, jox pepp jox ngooñ di la teral ngir bis bi ñëw nga lànk ci gos toll na yow. Demal def lañu sant, dañ lay toroxal de, gos toll na yow nag du tooñ ba ko toroxal, demal def lañ lay sant. Daal dama di ci mbagg di ma jógal, ma jóg nu dellu ca tool ya ba añ daa caa jot, ji na bërigo.
Dafa mas a am benn taalibe bu nekk bu mas a nekkal ba mu naar ba mu nekkee moom mu di ko wéttali ba yàgg gisatu ko. Ba yàgg mu laaj ko mag ñi, mu ko laaj mag ñi waaw fu mu dem? Ñu ne ko ah moom day mu ne wax leen rek, wax leen fu mu demoon rek, wax leen fu mu dem rek. Ñu ne ko moom de dem na, daal di koy tudd fa mu dem. Mu leen ah, ñu ne ko ah, mu ne ak a ñàkk a xam, bu xaman du ko def de, daa xamul ni bu nu demee yemal xiyaam ñay ràngoo xàppi ramm ya di ramm, maay seen kilifa, maa leen di wax jaar leen nii, def leen nii, bu xaman loolu du ko def, te loolu moom rek ko sañ a wax.
Fanaan naa Tuubaa Tul ba waxtu fajar, sëñ Fallu feeñ ma, ma toog fi taatu gi, sëñ Fallu tiim ma ne Abo Mbàkke mii ma am ak say Moustapha Fall, ku yëkkati 20 dërëm teg ci loxol Abo dey, 20 yi mooy seen jéggi siraat. Ma jóg dégg ñu noddu fajar, ma julli, ba ma jullee ba noppi ñibbisi jëm këram, bëgg ko wax ñi tàggale Idali Njaay, Tuubaa Bogo la nekkoon, ci donge la nekkoon, Tuubaa Bogo la faatoo. Ñu tàgge Idali Njaay, sëñ Abo di ko taxawu ca barab ya. Ma bëgg ko koo wax, mu xat, mënumaa àgg ca moom. Guddi ga ca topp sama doomi nijaay dem, ku ñuy wax Abdou Saman Njaay, sëñ Abo ñëw di ko taxawu ca këram, ba dem ca këram, ma ne ko sëñ bi, sëñ bi de damaa feeñu guddi bii, nee na ku yëkkati 20 dërëm teg ca loxo, 20 yi mooy seen jéggi siraat, sama 20 ngi nii. Fallu Njaay njool teg ca 20. Bi ma ko ne ko, bi ko sëñ bi wax na ngañ lay mii mi ngi mel na ne ma nga fa. Sëñ bi ne ah, ngañ mën naa yaatu. Ngañ daal di wàññi ko ak mbaxanaam dem ca baas ba, kenn jox nañ ko fa 1040 dërëm. Ba léegi tey ñu ngi ko yit.
Alaaji Njaga Fall bu Kokki, juróom-ñetti kër la amoon, juróom-ñaari kër la amoon Kokki ak benn kër Louga. Ñu wëlbatiku seppaane da koy jaay ba saisir ko ba taf ko ba jël titre foncier. Ma ànd ak moom ak góor gu ñuy wax Jaajo Jóob ñëw ci sëñ Fallu. Sëñ Fallu mu wax ko sëñ Fallu. Ban yendoo ba ngoon sëñ bi ne ko Alaaji kaay dellu. Ne ko kenn du ko jaay de. Tàllal sa loxo, mu tàll loxo, mu ñaan ko ne ko demal, kenn du ko jaay. Te alxames lañ ko war a jaay te noonu talaata lañ fi ñëw. Mu ñibbi toog. Naar bu ñuy wax Silwaan dawalee otoom Louga ba dikk Kokki fekk ko fa. Ne ko xaalis bépp fay naa ko, kayitu kër yaa ngi. Waxtu boo jekkee nga di ma fay ndànk-ndànk ba muy mat. Benn bis tubaab bi defar jumaa ji yàkkamti xaalis bi. Fekk bàcc nañu gerte ga ci allié ba àggale. Mu ne Cerno Jaw, na ngeen daal di jëri bu subaa, te lu ngeen jëri oto bi na ko roñ. Ba mu dikkee mu ne Cerno Jaw, lu doon jëriwu leen? Ñu ne ko démb ba tey dafa gelawut. Mu ne ngelaw dong? Mu ne waaw. Mu daal di laaj satala gi, daal di jàpp. Bi mu jàppee ba jóg dugg ci oto bi ne leen léegi ngeen am ngelaw de. Bi ñu déparé bi ñu daataan ak si Touba, ngelaw na ngelaw loo xam ne mara di taali. Nga xam ne la des ci bëccëg ba rek Cerno Jaw ñoom jëri nañ ci lu mat 60 naaf.
Bi sëñ bi waree toll ci ñëw fii Touba, Cheikh Moussa dafay jóge dem Ñaaxeen. Ñoom lii dara ñoom moo raw téléphone. Léegi rek nga xam ni sëñ Moussa dafa jékki-jékki ne mi ngi dem Njaaréem. Bi mu dikkee laaj ñu ne sëñ bi ñaari fan gisuñu ko, muy dajjalu keese ba fekk ko fa mu nekk. Fekk bi di bataaxel wax nañ ko ni ko war a taxawee. Bis boobu rek nettali ma ne ma sëñ bi ci guddi googu daa nekk fii Ndindi. Ku ñu wax góor gi Daam Njaay la ko wax ne ko bul tëdd tey nga boo soree de te lu yëngu nag ma ko yëgal. Lu yëngu ci ndekete boobu sëñ baa ngi war a ñëw Tuubaa. Waaw, Daam Njaay toog fii ci néeg bi ba yàgg rek Cheikh Moussa yebal si oto bu ñëw. Daam Njaay ne ko am na oto bu ñëw léegi de, Cheikh Moussa ko yónni, mu dikk mu ne ko ñëwlu Cheikh Moustapha. Fekk boobu sëñ bi ñëw na.
Morloo bëkk néeg itam nettali na ma fii ci barab bii nu toog mu nekk nag moom. Mu ni toog na nag moom ba yàgg Mu ne ñàdd ci piliyaan bi ba yàgg mu dellu siwaat ak àll ni sëñ Ousmane, Ousmane Bousso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Ousmane Bousso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bis ni ki tey laay mujjee wax sama borom dara dara dara, du suma ko diis sama seen soxla, moo may wax loo bëgg kay, ma ne ko nangam laa bëgg, waaye duutuma ko damaa bëgg nangam. Loolu moom rek ko sañ.
Ndax ñi fi ëppoon bi fi bàyyi ko ñëpp ci waa kër gi ñëpp kenn sampu ci kër, kenn mësuru ci sax ba samp kër, ndax bi fi jógee léegi rek 50 at yi manqué tuuti léegi ma àgg ci. Waaye Sëñ Tuubaa mi bàyyi woon rek, te Sëñ Tuubaa koo bàyyi Yàlla, koo bàyyi mooy bàyyi Yàlla sa bopp rek, ndax mu lépp da ko jox subhaanahu wa taala. Kon sant Yàlla ci moom lool. Ba tax na li ñu war a roy ci moom rek mooy jukko ya ak bëgg Sëñ Tuubaa, ndax lépp da ko jox Sëñ Tuubaa. Ni wax ne du doom ju bëgg a doon bàyyam, taali bëgg a seex, na nekk na dox ci biir Sëñ Tuubaa rek, lu ñu tudd Sëñ Tuubaa tudd ko ci moom. Loolu moom kon moom ñu ngi koy roy ci moom rek, mooy bëgg sëñ bi rek te yëpp bañ ko yemal dara nag.
Sëñ Fallu daal loolee mu ne woon li fekk yéen a ngi may gis sëñ Touba ngeen di gis, waxtu bu ngeen ma noppee gis ngeen di gis doomi sëñ Touba, loola moo mooy la gën a wér nag ci lépp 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 lépp. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ñaan ci barkeem, Yàlla na nu Yàlla dimbale te taxawunu te sàmmunu.
Fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Yàlla moo ko yoral boppam.
Ndey ak baay féete suñu doom. Sëñ Tuubaa rek ko mën. Jàpp nañ jàpp sëñ Tuubaa bu baax.
Jàpp leen ci moom.
Nee na jàpp ci sëñ Tuubaa bu baax.
Kii ngeen kenn amu ko.
Kii noo am ne kenn amu ko.
Kenn amu ko.
Sëñ bi ne sëñ Tuubaa kenn amu ko.
Kon ngeen ko sant bu baax.
Alaaji Fallu Mbàkke ne sëñ Tuubaa kenn amu ko. Lu ñun ñi ko am. Nañ ci marché jàpp bu baax. Waaw.
Bismillah.